Nañu ba ñu wootee dialogue bi ngeen wuyu si, ndax Sénégal moo fi nekk. Salle bi boo ko xoolee mooy Sénégal moo fi toog. Pàcc boo mënti jël di nga am ñi ko représenté. Kilifa diine yaa ngi fi, kilifa aada yaa ngi fi, parti politique yaa ngi fi, syndicat yaa ngi fi, société civile a ngi fi, non aligné sax ñi nga xam ne ñoom féetewuñ fenn. Sama gars yi ñoom dama leen fan parce que ñoom géré lañu, dañu assumer seen bopp. Ñu ngi fi ak nag vraiment ñi nga xam ne xëy na société civile lañu, waaye maanaam ñoo xam ne faruñu ci kujje, mais dañu fonk réew mi. Ba ñu gisee ku mel nu madame Marie-Angélique Savané taxaw ci dialogue bi, ku ne xam jaar-jaaram ci wàllu politique ak ci wàllu liggéey. May nuyu suñu mag, suñu nijaay Landing Savané, di ko ziar. Suñu ñëwee ñoom mën a bokk ci dialogue bi déjà depuis 2019 pour luy jëmale Sénégal kanam la, du pour président de la République wala keneen, mais lan mooy jëmale suñu réew kanam, parce que foofu lañ toll. Am na fu réew di toll, faw nit ñi waxtaan, xool li ñuy jàllale, parce que àdduna moo doy waar fi ñu toll nii. Foo gis jafe-jafe fa am. Ukraine la jógee ak Russie. Tey jii si Russie si boppam ay tooxi duna nga fa biir Russie, diggante armée beeg ay waa Wagner. Pour vous dire, àdduna bi moo doy waar, te nit ñi yàq moo leen gënal defar. Te réew bu demee ba am koom, rawatina pétrole ak gaz, bu ñu moytuwul da nga gis ñu jóge ci biti wut ñu leen toogal ci biir pour taal réew mi. Su ko defee waa réew ma lan la ñu am ci alal jooju? Dara duñ ko si am lu dul ay tookee ki leneen. Donc bu ñu tolloo foofu nag war nañ mën waxtaan. Looloo waraloon ma woote dialogue national. Président rek mënul dialogue ak boppam wala ak ñi mu àndal, loolu du dialogue. Kon bi ñu wootee dialogue, ñi nga xam ne tam ay républicain la ñu, parce que ñëw wuyu dialogue ça veut pas dire que jubóo nañu. Khalifa Sall xam naa li mu bëgg, mooy ñëw toog fii sama place bi bu ko mënee. Du loolu nee na, c'est vrai, xam naa. Ah kon moom, mais bokkuñu gis-gis. Borom bokk gis-gis a ngi ne la Pape Diop, maa ngi koy si Mamadou Diop Decroix keroog nee na ma moom moo yor xalaat yu rafet yi pour wuutuma man fii ci place. Donc ñi fi ñëw ànduñu ci politique ak xalaatu doomu daara yi sëriñ bi. Donc répondre à un dialogue, il faut avoir beaucoup de courage et de maturité politique pour le faire, parce que toog ci mbedd mi di yuuxu du loolu mooy régler problème yi. Yàlla xam na ne bu doon loolu rek benn point d'accord duñ ko am, parce que ñun lu tax ñu nekk ci mbedd bi, lu tax ñu leen di defal ay point di leen ko jox? Ci waxtaan lañ ko mën defee. Ñun ñëpp ku nekk ci ñun bàyyi dara, xool réew mi pour faire avancer le pays. Donc loolu moo jara rafetlu. Sénégal nag dafa nekk exception, ndax Afrique lu xew rek nga gis gaa ñu jóg commencé woote, Nations Unies jóg, keneen jóg, ah ñu dem, experts yi ñëw, maanaam réew mi dafa am jafe-jafe. Léeg-léeg sax ñu wutal leen casque bleu, ngeen commencé dugg ci musiba nag, parce que foofu 100 ans doo leen génn ci lool. Donc ñun dañu waxtaan tuñu bi fii, kenn raxuñu, kenn raxuñu, Sénégalais rek a fi nekk. War a waxtaanee réew mi, war a xool li nga xam ne moo war a mën a am. Li ci des nag Yàlla moo koy maye. Man teguma fi sama bopp. Yàlla daf ne ku ne war nga sabablu, sabablu wut, ku nekk war nga ko def. Ndax kii maye nag moom li muy def def na ko ba pare. Moom rek moo xam ku fi toog après le 25, moom rek a ko xam. Ñun ñi ñëpp dañu làmbaatu rek, ku ne di jéem. Loolu nag doomu aadama bi war na ko def, di jéem. Loolu bañuñu ko, waaye waruñu ci jéem bi nag ñu yàq réew mi. Waruñu yàq réew mi ci jéem bi. Taal ay université fi ñu war a tàggatee ñi gën a xarañ ci réew mi pour yor réew mi. Loolu lan nga bëgg ci réew mi? Ban defar nga fa bëgg a def? Loolu dafa doy waar, dafa grave. Brûler des universités, li nga xam ne Sénégal moom la gën a am ci lu am valeur tey. Train bi ñu def, ñan ñoo si dugg? Est-ce que sa man la wala sama waa kër? TER bi du waa banlieue ñoo ko moom. Buñ ko taalee, kan lañ ko yàq? BRT boo xam pareegul ñu bëgg ko yàq.
Mais loolu mooy ban xeetu politique? Mais loolu aussi mënuñ ko nangu. C'est-à-dire jàmm moom la ñuy woote, waaye dafa am loo xam ne mënul nekk ci réew. C'est-à-dire mënoo ñëw ci réew tànn na yow lépp lu charte réew mi wax, yow da ngay def le contraire, nga yàq charte yi. Ça veut dire que réew mi day yàqu. Réew nag bu yàqoo, mais amatul dara lu fi taxaw, dara amatul, parti politique, syndicat, kenn dootu fi am benn droit. Te leen réew yi mu am, ndax du ngeen fa nekk naan leader de parti la wala doo leen wax, vous n'avez pas droit à la parole. Te boo leen waxee ñu tëj leen ci kaso yi ba pare rey leen. C'est ce qui se passe. Donc on a intérêt à préserver, ñu sàmm réew mi. Li ñuy wut, ñu wut ko ci njëkk ak teranga ak gëm Yàlla, xam ne bu ko tuddee kenn mënu ci dara, kenn mënu ko xañ. Mais bu ko tuddul mënoo ci def dara. Boo andee asamaan ak li ci biir, doo fi nekk tous. C'est la réalité. Donc ñu sant Yàlla nag bi nga xamante ni dialogue bi ci diir bu gàtt, 10 fan ak lu topp, vraiment liggéey ngeen ci. Du liggéey boo xam ne fay nañ ci nit benn koppar, mais ñëw pour defar Sénégal, ñëw pour defar suñu réew ci domaine bu nekk: politique, économique, social, environnement, ressources naturelles, sport, jeunesse, lépp ngir Sénégal gën a jëm kanam. Dëgg Yàlla, man maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Lii tam dinañu permettre ñu dem ci élection yi de façon apaisée, donte gaa ñi ba léegi wax président waxagul de. Ne woon naa leen bu jotee rek dinaa wax, te presque jot na léegi. Kon daanaka yegg si nañ si, voilà, yegg si nañ si. Incha Allah loolu dootul sore. Mais li wóor mooy lii ñu def ci dialogue bi posé na les conditions, ci li ma gëm man, que élection apaisée la ñu jëm, incha Allah, bu ci Yàlla andi. Les conditions seront réunies. Su des nag man sama gaa ñi bëgg nañu, waaye ñu nit bëgg nañu suñu affaire moom Khalifa, ah sama gars yi. Mais dafay nekk une saine compétition, une saine compétition, incha Allah. Donc loolu laa bëggoon wax, di sant président Moustapha Niass, ndax wax dëgg Yàlla fi mu toll tey ci àdduna, coono bi yëpp mënoon na ko si bañ a fekk, mais tout le temps mu ngi gëstu, mu ngi may yónnee ay fiche. Ñoom xam naa temps wu Senghor la, njàng mi boobu njàng mu baax la, te ñoom dañu am méthode ci liggéey, dañu am méthode. Lu ne dañ la koy defal, rendre le compte, def proposition. Vraiment maa ngi lay sant bu baax, président Moustapha Niass, te rëccuwuma itam li ma la woo sama wet. Yaa ngi may xelal depuis 2012, te moom laa teg Assemblée nationale ñaari législature. Bi ñetteel bi waree commencé ba dama ko woo ñu waxtaan, ba ma ne ko: président, jàpp naa ne vraiment gunge nga ma ba fii, te sa xalaat laa gën a soxla. Loolu su ma sagoo nga bàyyi ñu wut beneen président assemblée. Mais est-ce que nit dégg na Moustapha Niasse si loolu? Teggul ko si. Waaye loolu mooy àndandoo, loolu mooy ngor. Waaye bu fekkee yow échange bi, yow boo gisul sa bopp rek nga commencé indi jafe-jafe, kon àndandoo boobu de doy waar. Mu ngi nii, mënoon na nekkaat président assemblée. Mën na ko dama lay def haut représentant ci sama wet, benn poste la, du am ñaar nag. Bu ma kenn ñaan beneen haut représentant, parce que benn la te joxe naa ko ba pare. Donc pour mu ñuy xelal, te xelal nañu, parce que lii mu def yombuloon aussi, mettre tout le monde à l'aise pour que nit ñi liggéey ni ñu liggéey, am conclusion yi ñu am. Vraiment lu jara saluer la. Léegi nag gouvernement bi daa leen wax ci vraiment maximum une semaine dañ leen di may pour texte yi yëpp pare, ñu yónnee ko Assemblée nationale en procédure d'urgence. Monsieur le président, ngeen jàpp ci ak député yi. Comme consensus am na, xam naa bi yoon bu ñu demee assemblée, xanaa du am ay article 28 lu ci nekk. Doomu daara kenn terewu ko nekk candidat. Soo bëggee nekk candidat, da ngay ñëw rek, buñ la ne savoir lire le français. Waaw, mais loolu mën nañ ko wëlbati, loolu amul problème.
Am na benn anecdote bu ndaw, foofu lay terminer. Benn sous-préfet dafa nekk ci goxam, arrondissement am, maire bi ki gagné jàngul français. Léegi waa ji mu gagné porte ne kii mënul jàng ndax loi bi moo ne kii mënul lire français. Waa ji seet si ko, mu ne ko: "Waaw, léegi suñ demee dinaa la bindal benn mbir, boo ko liiree, moo la laajee lii lan la rek, ne ma école." Sous-préfet woo ñaar ñi, ñu ñëw, ñu toog. Waa ji ne mënul, jàngul français, déggul français, mënul nekk maire. Mu ne: "Ah, kon nañu xool." Ma bind, waa ji bind école, ne ko: "Liiral ma lii." Lii école la. Donc ñu bàyyi ko mu nekk maire. Kon yow boo bëggee nekk candidat, waaye nag sous-préfet ne fi, conseil constitutionnel moo tax c'est plus compliqué. Voilà, maa ngi sant vraiment ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig dikkee ba beneen yoon. Jërëjëf. Allahumma salli ala sayyidina.
Voilà, jërëjëf.